Salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa salama tasliman. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid barahi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Téléspectateurs yi nga xam ne ñooy waa télévision Thiès TV, di jànloog seen télévision bi nga xamante ni mooy la première chaîne thiessoise, seen émission bi nga xam ni mooy émission bu mag bi ngeen tàmma seetaan fii ci Thiès TV, moo dikkati tey ànd ak seen émission boobu ñu tuddee njàngum xasaayit, ñu déjee ko jataayu kuréel. Moom lañ leen indi la tey, da ci ànd ak nag suñu xarit, suñu consultant muy Seydina Aline Diop. Dañ ci ànd ak tamit Serigne Khadim Ngom. Ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla suñu borom guddal seen fan, yokk seen wér, ba ñu mën di ñëw di ànd ak ñun ci jataay bi, incha allahu rabbi. Bu ko defee, ni ñu ko daan faral di defee rek, ni ñu ko waxee ci béya bi, mooy bépp kuréel boo xamante ni nekk na ci gox bi rek ak Thiès ak li ko wër, ñuy àndandoo ak mbokki taalibe yi, ñu ànd ak seen daayira, kuréel 1, kuréel 2 bala kuréel 3, bu ñu ci àndal baax na. Ñu ñëw fii ci Thiès TV, ñu àndandoo ak ñoom, yëkkati xasaayit, waxtaane xasaayit, waxtaane daaj yi, waaye tamit waxtaane doxalinu daayira bi ci boppam, taxawaayam, fi mu toll ak fa mu jëm. Loolu lépp dañ ko waxtaan incha allahu rabbi. Tey nag seen télévision Thiès TV mu ngi invité daayira bu ñu tuddee Xidmatul Xadim, mi nekk fële ci Daaru Salaam, te ki ko jiitee di Serigne Mamour Soumaré, waaye tamit ànd kook ñu pastefu lool. Incha allahu rabbi, jombul seeni tur dinañ leen tudd ci kanam. Waaye ñu ngi toog ak tey ci plateau bi ñi nga xam ne ñoo ko fi toogal, di ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Sarr, ak ki nga xam ni mooy Serigne Moustapha Aw, ak ki nga xam ne mooy sëñ Mbay Ñing ak Jibi Fay. Incha allahu rabbi, ñii la ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bi ak Seydina Aline. Bu ñu demee ci biir jotaay bi, ñu fas yéene ànd ak kuréel bi incha allahu rabbi. Waaye wala jiitu loolu nag, dañu jox suñuy àndandoo yi ñu toogal ci plateau bi ñu nuyoo. Ku demee ni sëñ Mbay Sarr bu nuyoo, incha allahu rabbi, ñu jox sëñ Mbay mu nuyoo, ñu jox sëñ Moustapha. Kon sëñ Mbay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawina wa ridwan. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ñu jox ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye ñi ngi moom it mu nuyoo incha allahu rabbi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana salli salaatan saafiya sudura qawmin muminina saafiya maa salaamin saalihiina fasida hayna wa cheikhul xalil maqasida. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Siyaar bu baax a baax. Di siyaar sëñ Bay Sarr, sëñ Moustapha Aw, noonu lañuy siyaaree sama jëwriñ sëñ Modou Mamour Soumaré, di siyaar tamit jëwriñ fédération bi sëñ Aliou Diop Xaadimul Xaadim. Noonu lañuy siyaaree sëñ Muntaxa Bachiru ak Cheikh Jëmb Fall ak mboolem kilifa diine yëpp. Ak mën nañu yam foofu. Jërëjëf.
Fa sëñ Mbay, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kon bu ko defee ñu jox sëñ Moustapha moom, sëñ Moustapha Aw moom it mu nuyoo.
Di nuyu suñu jëwriñ sëñ Mbaye Sarr. Di nuyu jëwriñ Mbaye Ngingue. Di leen nuyu bu baax suñu jëwriñ suñu Fall ñu Mbaye Diouf. Comme ni ko sëñ Mbaye Fall waxee, ñu ñaanal bu baax sëñ Mountakha. Suñu borom yàggal ko fi, mu yàgg fi loolu Mbàkke Balla ci jëriñ. Noonu la ñuy wàccee di ko jiitu di ñaanal sëriñ Sëriñ Baye Fall. Di ko ñaanal tamit sëriñ Zahir Touré moom di ko toogal ak
Seck, ñaanal ko fi. Noonu lañ koy ñaanalee soxna Saybata Aydara. Ñoo ngi leen koy ñaanalee suñu waajur góor ñu bàyyi ca kër ga, moom tamit Yàlla yàggal ko fi. Di ko ñaanal tamit suñu jëwriñ Modou.
Suñu borom yàggal ko fi. Moom ci taxawaay ci dongo yi ak ci tànk yi. Seen taxawaay. Di leen ñaanal itam Yàlla dëgëral la, yokk sa mën-mën. Ba lépp lu ngay séen ci kanam ak nga séen ngir nga àgg ci Sëñ Tuubaa teg loxo.
Amiin, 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 amiin.
Cheikh Khadim.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp nag, di nuyuwaat ñëpp, kon ñu yemal foofu.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la sant ci teewaay bi. Wax dëgg Yàlla jot nga may ko, waaye incha allahu rabbi liggéey sëñ Tuubaa moo mel noonu. Bu ko defee ñu ngi nuyu baax ki nga xam ne mooy borom kër gi, Cheikh El Hadji Malick Wade, ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam ak mboolem staff bi koy jàppale ci liggéey bi incha allahu rabbi. Bu ko defee sëñ Mbaye Sarr, dafa mel ni dañuy jox kuréel bi nga xam ni moom lañ fi dajal, ñoom it ñu nuyoo. Ginnaaw ñun bi nuyoo, ñoom dañ leen di jox ñu nuyoo. Ñoom it ku ne xam na ne ñoom li ñu nuyoo, ku ne xam na ni dañu ni saxaar bu jubee gaar dafay corne. Ñoom nag incha allah dañ leen di jox ñu nuyoo, ñu soog a dikkaat ci jataay bi. Waaye ñu xam rek ni njàngum xasaayit njàngum njaamu Yàlla la. Kon buñ koy jàng, ñi koy déglu ñoom ñëpp war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñu am luñ ci jàngate. Ndax xasaayit boroom fi mu ko bindee, nam ko bindee, ci ay circonstances yu mitti la, ci ay circonstances yu mitti la doon talife ci bërëb bu wéet. Kon xasida yooyu nag suñ demee ba ndaw dem ba Yàlla baaxe ko muy jàng xasaayit, war naa xam li mu yor lu mu doon, ba mën ko fonk bu baax a baax. Ko defee duñ def lu dul jox suñu waa kuréel gi incha allahu rabbi, sëñ Mamour ak ñi mu àndal, ñu ngi ñu war a jàngal xasida Mafatihul Jinaan ak ahbabtu. Ahbabtu mooy Mafatihul Jinaan, ahbabtu ak malaktu ak madal xabiir ak fusti. Waaye incha allahu rabbi ñu ngi ñu ko fasee jàngaleel ci eeru sëñ Massamba 71 incha allahu rabbi. Kon bu ko defee duñ def lu jox suñu waa kuréel ñu jàng lu tolloog ay minute, ñu soog a dellusiwaat ci jataay bi incha allahu rabbi. Noonu la demee rek, du ñu ñëwee waxtaan tuuti, dellusiwaat, waxtaan tuuti, dellusiwaat incha allahu rabbi. Comme dee 71 la ñu fa seen jàngal ahbabtu ak malaktu ak madal xabir ak li nga xam ni mooy fusti bi zarfil xasanaat. Moo defee xam naa noonu lañ leen bàyyi rek incha allah waa kuréel bi incha allahu rabbi. Jërëjëf.
أحببت رب العالمين العالمين ولمي والغدا سير الأمين لكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين العالمين ولمي والغدا سير الأمين لكالكالي وجسدي. نجد لم ينوني من اغترى أو ما لقلبي مرض وليأخذ في الخرا ربي يا ما لم يجحدي.
ناجيت ربي الكريم بكتب ليس تاري أنوارها وليارو أحمد خير سفدي.
الله رب
العالمين صلى على هادي الأمين في الملأ المكمل عن رؤينا وجسدي فلا لم يرى أتوى لم يرى للمغايا سيارة إذا مدين مبزاري.
خديم الغنية بما أدى.
Xidmatul Xadim ci njiital Sëriñ Mamour Soumaré. Njàng mi neex na lool, sëñ Mbay Sarr, waaye ci njàngin mi tamit dafa mel ni waa kër daaju kër sëñ Masamba lañ ko daaj, mu nekk eeru mag ñi comme ni ko mbokki taalibe yi waxee, ndax njàngum xasaayit daaj yi ci seen wàllu bopp ci mag ñi lañ ko royee. Mag ñi tamit sëñ Tuubaa jàngal leen ni ñu daan daaje, rawatina sëñ Masamba, sëñ Tuubaa jàngaloon ko ni ñuy yëkkatee xasida yi. Ndax ci nett li nga xam ne sëñ Alaaji nettali na ko, mas na leen a laaj nan fan ngeen déggee daaj bii, ñu ne ko dañoo romb ku baax mu yëkkati daaj bi di ko daaj, ñu ko ciy roy. Kon roy googu ñu doon roy sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moo daan bindal boppam xasida yi, waaye tamit daan ko daajal boppam. Sëñ Mbay Sarr, air bi gaa yi jàng, gis nga ni air bu airu mag ña la. Lan nga mën a jàpp ci air bi? Dëppoo na ak ni ko mag jàng, wala dafa dëppoo ak suñu jamono bi, wala tamit ni gaa yi yëkkatee araf yi noonu la, ndax yàqu-yàqu amu ci ak fu ñu war a xëcc te xëccu fa ak yu xeeti demee noonu? Lan nga ci jàngate noonu? Su ci kii rek ñu daal di jàll na ci beneen kii bi, incha Allah.
Baye Modou, lu njëkk li ñuy wax.
Jëla micro bu baax.
Air bi mooy maanaam ni ñu ko jàngee, njàng mi dafa tegu. Boo xoolee sëñ Massamba la, waaye 71 la. Xamante ni sëñ Massamba, ku ne ni nga ko waxee rek, ku ne xam na ni moom ci jëmmi boppam la sëñ Tuubaa daan jox ndigalu jàng xasida yi. Nga xamante ni air bi mooy 1971.
71.
Boo xoolee am na différence ak 71, waaye ni mu amee ay wuute yëpp, noonu lañ ko indee ci waye. Xamante ni fi ñu war a tàllal tàllal nañ ko, fi ñu war a xëcc xëcc nañ ko. Njàng mi jot na te tegu na. Te ni nga ko waxee, maam xasida yi digal koy jàng, waaye moom moo ko njëkk a jàng ci bëhru Maayomba, daan ko woyantoo jàngantu ba bis wax nañ ne sëñ Mayib Gay doon na jàng, bokkoon ci kuréelu sëñ Masamba gi, doon na jàng mooy bu mooy eeram boobu moom sëñ Mayib di ko jàng ba mu yàgg, sëriñ bi daan ne ana kuy wax loolu kumu, ñu ne ko Mayib Gay, mu ne wol leen ma ko. Biñ ko woowee sëñ Mayib agsi, mu ne ko li ngay wax déggee, mu ne ko Mbàkke ci yéen lañ ko déggee, mu ne ko moo ne noonu la ko waa àjjana di wayantu.
Moo ne noonu la ko malaayika yi wayantoo. Kon nag jàpp nañ ne kon ñii niñ ko indee tey waxe jàngee ko noonu, nga xam ne maxaarijul xuruuf yi dafa génn, li ñu war a teg teg ko, li ñu war a xëcc ñu xëcc ko. Yaakaar naa noonu la ko waa àjjana teewloo, noonu lañ koy jàngee. Loolu daal laa ci gis. Wax dëgg fa Yàlla, way bi mate na sëkk. Wax dëgg fa Yàlla, dégg nañ ci lool, dem nañ ba ci benn jamono sax bëgguñu ñu taxaw, dëgg fa Yàlla.
Air bi gaa yi jàng ak it lan nga ci am loo xam ni gis nga ko ci rëq-rëq wala yu demee noonu?
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Jéesi, di béggaat bu baax ci kàddu gi ak leerul sëñ Mbay Saar gi. Heure bi nga xamante ni moom la kuréel gi doon yëkkati léegi, bokk ci eeru mag ña, daanaka sëñ Tuubaa moo takkoon diggam di ko yëkkati ba sëñ Masamba dégg ko ci njaareem. Ba mu ko déggee di ko wayantoo, sëñ Tuubaa woolu ko, kon nu nga ko waxee sànq rek, ba mu ko wooloo ni ko: Masamba, ana foo déggee air bi? Mu ne ko: lii de dama ko déggee ci mag mu baax mu koy wayantoo ci biir keesu njaareem bi. Ni ko mag moom de ci malayka yi la ko déggee, te malayka yi ñu ngi ko déggee ca warul ay ya. Ndax boo demee ci tarjumaan mooy bu yaa ngi ko fay dégg, maanaam nee na warul ay nu yaak wildaan yi daanaka dañuy wayantoo xasida mooy bu naafi madaay shaafi, bokk ci xasida yi gën a mag ci xasida Sëñ Tuubaa yi, nga xamante ni surub laa ilaaha illallah Sëñ Tuubaa da ko faa def. Ndax boo xoolee li mu adat bi rek dala jox 166 bayt, xam ne laa ilaaha illallah dara da koo génnul. Nee nañ bu ñu jëloon géej gi def ko muy daa, jël garab yi def ko muy xalima, jël suuf gi def ko muy binduwaay, bëgg a bind siru laa ilaaha illallah, géej gi dina jeex, garab yi jeex, suuf si jeex, te duñu xaajal. Muñ jëloon asamaan ak suuf teg ko ci balance, teg mbootu laa ilaaha illallaah, mbootu laa ilaaha illallaah wat leen. Mboot moom nag la Sëñ Tuubaa jël def ko ci biir xasida mooy bu. Nga demaat ba ci biir xam ne xasida mooy bu ñetti tur Yàlla da cee nekkaat, mi Allahu di badiixu di wahaabu. Yooyu boo ko xoolaatee dalay wuyuwaat ci 166 bayt. Nga ubbi mooy bu fekk fa Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xamante ni mos naa woolu sëñ Amsatu Jaxate, ni ko: Amsatu, big de fu sori la ma fekk. Min ko: ah Mbàkke. Min ko: waaw, fu sori la ma fekk. Suñ boom de daa toog ci benn lal, ba mu ci toogee jox yontu sallallahu alayhi wasallam ni ko toogal ci benn chaise. Yonent bi toog ci, mu jox ko benn tabourier, moom sëñ Tuubaa moom mu taxaw ci. Ñu ko yëkkatil mooy bu nga xam ne suñu boom fi mu ne dafa bëgg mooy bu naafix, da ko bëgg lool. Ndax sëñ Tuubaa njëkkoon na ko bind, mu déglewaat ko ni ko bindaat ko. Ci la sëñ Tuubaa commencé bismillah yan moo la xay bila manaay walantey xam di rabbi xayril mu rabbi xadrama xel bi iqtidaay ba xasida gi maam di xaaj ba antal karimu anal xadim. Yonent bi di ko jox, di ko jox, di ko jox ba amatul lu mu ko jox. Sëñ Tuubaa di tagg rek ba sunu boom ni yonent sallallahu alayhi wasallam: xanaa dangaa jeexal? Mun ko: daa mel de jeexal naa. Mun ko nag: kon jugal fa nga toog, jox ko mu toog. Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ñoqet jóg jox sëñ Tuubaa mu toog. Sëñ Tuubaa ba mu toogee yeggali xasida gi di tagg, di tagg, di tagg. Ndax mooy mën nga faa déggee Yàlla ak yonent bi la, maam newul yonent bi rek. Ndax mën ngaa xool xasida gi doo ci gis turu Ahmad ba Muhammad, ay junj rek la sam ci sumoo si.
Mooy bu dafa nekk secret laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maanaam boo xoolee 24 heures yi nga xam ne maanaam moo ëmb dund doomu aadama ci journée bi, dafa ne mooy araf, mooy uruf yooyu, mooy laa ilaha illallah 12 lettres la, Muhammadu Rasulullah du 12 lettres. Moom la Sëñ Tuubaa tënk ci kii bi. Boo ko xoolee de lépp, boo ko adatee da lay jox 166 di secret laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaye gis nañ ci tamit ci biir xasida gi Serigne Touba tudd ci benn yonent bi, huwa rek wala anta, moom lay junj ci moom. Ngir lan? Dafay mooy li nga wax ni génnul Yàlla ak yonent bi moom xasida gi, ngir lan? Di barkeeloo ci Yàlla, Yàlla ni muy waxee ak Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Loolu feeñ na ci biir xasida gii di Mawaahibu, insha Allahu rabbi.
Xam nga Muhammadu Rasulullah maanaam ak Sëñ Tuubaa dañuy mel ni rek maanaam soow ak suukar. Maanaam xam nga soow ak suukar ku ko mënta tàkkale, teg nee suukar si, teg nee soow mi, mënoo xaaj yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Boo demee tamit ci Yàlla noonu la demee, ndax maanaam junj junj yoo xamante ni toll na ni 166 bay te tuddoo tur, loolu yombul de, loolu yombul de. Ndax maanaam tàggkat yonent bi bari nañ lool, wante ku mel ni Sëñ Tuubaa war ko tàggale mel ni mooy bu amul te mës am, waaw, te du am, waaw.
Mooy da ngay jël dara Lu demee ni àdduna wala jigéen wala dara, di ko melal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko woy, di ko tëkkaleeg loolu, loo xam ne loo bëgg la wala loo xam ne nit ñëpp bëgg la, xemmem ko, nga koy tëkkalee ak yonent bi. Waaye boo xoolee mooy bi moom Sëñ Tuubaa waxewu ci noonu, waaye xam nañ ki muy waxal mooy kan, waaye tuddul benn yoon turam. Loolu moom lu am solo la. Xam naa incha allah dañuy ci xuusaat baax a baax incha allah rek. Jërëjëf, ñu ngi lay sant baax sëñ Mbay Ñing, macha allah, moom it di jàmbaar, di gëstukat ci xaside yi, mu am solo lool. Ndax li mu ne secret laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa daf ko dëxëñ ci biir xaside yi, lu wér la. Ndax Sëñ Tuubaa mu ne ilaa tawali fii yaqudu asrara laa ilaha illallah. Am na fu mu wax ne askara laa ilaha illallah wala yooyu nga xam ne mooy asrar laa ilaha illallah, anwaar laa ilaha illallah, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa def na ko ci biir xaside yi. Kon nga xam ne moom secret laa ilaha illallah génnul xaside Sëriñ Tuubaa yi. Kon sëñ aw, lan ngay barkeeloo ci li nga xam ne jàng bi xasi ngay jàng ci xaside yi, lan nga ci mën a kii noonu?
Macha allah, sëñ Mamadou, ñu ziar bu baax. Waaw, su ma ñëwee ci wax ji nga xamante ne moom la kuréel gi sànq doon wax ci xasida ak Mafaatixul Jinaan, muy Ahbabtu Rabbal Alamin bi, ak fësti bi nga xamante ne maam fataxa bi nga xamante ne moom lañ bàyyi sànq, maanaam ngir xasida ni muy def ci jëmmi doomu aadama. Yow booy déglu xasida gi, buñ ko dee jàng, léeg-léeg sama xel day dem ci ni sëñ bi comme dafa waxoon ni sax xasida yi maanaam jëmmi ñi koy jàng ñooy jëmmi njanaaw li, ñi nga xamante ni ñoo koy déglu ñoom ñooy donq yi. Fa ma waxoon ni sama xasida yi fépp fu ñu koy jàngee war na képp ku fa nekk teewlu gi nga dal ba mel ni comme maam ku mel ni comme ak buñ teg rek ngir teewlu xasida yi. Ndax Sëriñ Tuubaa xasidaam yi mës naa dégg ci nettali ñu ni am na ku doon jàng, mu mel ni dafa am lu mu yokk ci xasida yi. Mu sëñ bi attu googu ñu wol ko mu ñëw, mu laaj ko lu mu jublu ci loolu. Mu ni loolu de xanaa dañ ko caa def rek ngir neexal. Mu ni ko xasida yi du xorom buñ ci dolli, du sukkar buñ ci dolli, lépp mën na. Mangook noonu la ko waxee. Mu mel ni que ci biir njànginu xasida yi, moo xam ci njàngum mag ñi nga xamante ne mag ñi bañ daan sëñ bi dafa daan nekk ñi ko daan jàngal, nga xamante ne ñoom dañuy tiim baxaru xasida gi ni ko sëñ bi bindee, ñoom noonu lañ ko daan jàngee, deesuñ ci yokk, deesuñ ci way, duñ ci yokk, duñ ci wàññi, te way bi nga xamante ni moom moo dëppook xasida gi danañ ko indi ca na mu waree. Loolu nag baax na ci képp kuy jël xasida di ko jàng, moo xam kuréel yi ñuy roy ci loolu mag ñi, ci njàngin boobu mag ñi daan njàngee xasida yi. Waaye daal fii kuréel gi wàccee sànq daal moom njàng bi daal moom taw fexe na lool, te itam macha allah ñu ngi ci yoon. Nañ ñaan daal Yàlla nañ Sëñ Tuubaa gàttandu te teg ñu loxo fépp fu ñu bëgg a àgg rek, Yàlla nañu sëñ bi gàttandu, yéegi ñu yéegi kawe suñu jot. Sëñ gis daal loolu lañu amoon ci luñ ciy barkeelu ci loolu, xanaa bu waraatee incha allah rek waaw.
Waaw, ñu ngi lay sant baax yooyu ci njàngat bi ngay jàngat ci xasida yi, di jàmbaar vraiment, wax dëgg Yàlla, di am taxawaay lool. Di nuyu bu baax waa Xidmatul Xadim bi nga xam ni moom la sëñ Alioune Diop jiite ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha ak Serigne Saliou Touré. Ñu ngi koy nuyuwaale di ko ñaanal Yàlla na Yàlla suñu borom yokk wéram, guddal fanam moom Serigne Saliou Touré ak njaboot gi yëpp. Waaye tamit ci suñu njëlbeenu wax waroon nañu nuyu xalifa généraux yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla suñu borom guddal seen fan. Kon bu ko defee du ñu delluwaat ak kuréel gi, ñoom it ñu jàngalaat ñu xasida gi nga xam ne moo ci topp. Dafa ne ni alhamdulilahi lazi ijazi am fussi, dama xamul ñaar yooyu ban ngeen ci jël. Kon malaktu lañ ñuy jàngal, mu nekk ci ma fal jinaan bi léegi incha allah bismillah.
ملكت أفضل البصر ما لا يزال من بصر ويمنع بي نصر وغدني بالكرم ملكت أفضل البصر ما لا يزال.
Jërëjëf kuréelu Xidmatul Xadim bu Daaru Salaam ci njiital Serigne Mamour Soumaré ak ñi mu ko àndal ñëpp. Macha Allah, njàng mi jaar na yoon, araf yi génn na ni mu war a génne, te njàng mi tamit dëju na bu baax a baax, te loolu rek mooy lépp solo. Man damay faral di wax ni jàng lu mu neex neex ak air bi lu mu neex neex, te araf yi ni ko borom bindee joxe woo ko gëdd boobu, da nga njàng ba day xaw a des. Ndax Serigne Touba, baat bu neex bi am na ci solo lool, waaye tamit ni mu ko bindee, nit daana yëkkati sax yàq ab araf mu baamtuwaat ko ba mu, wala mu woo ko jubbanti ko ni ko dee ko jàngee ni ma ko bindee. Kon di ko jàngee ni ko sëriñ bi bindee, loolu lu ci am solo la, moom la ñu tuddee maarijul huruf. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Li ñu doon doon xale jox nañ yitte, ndax ñii ku leen dégg ni ñu jàngee di nga xam ni jox nañ yitte xaside yi. Répétition am na ci bu baax a baax, te ñu ngi koy jox àq bi nga xam ni moom lañ ko war a jox. Xam naa benn kàddu kenn ku nekk rek, ñu daal di ubbi téléphone bi nag, incha Allahu rabbi, jokkoog suñu mbokk yi nekk ci biti, waa daayira bi nga xam ne maanaam ñu ngi ci biti, ñu ngi soññe sànq ba léegi. Kon waa Régie Lamine, bu ñu mënee may li nga xam ne mooy téléphone bi rek, ñu jokkoo ak mbokk taalibe yi, dina am solo lool. Waaye dem ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy mag ñi ànd ak Serigne Mbaye Sarr ci liggéey bi te nekk ca gox ba di ay soxna yu jàmbaare. Kon ku demee nii Serigne Mbaye Xulle, muy jàmbaar, ñu koy wax Serigne Mbaye Sindidi, macha Allah, muy jàmbaar, di sama xarit, di sama wëllëre, di sama lépp. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax, muy jàmbaar ci daayira bi. Moom it ci ñi gunge gone yi ci liggéey bi ci la bokk. Ak ku ñuy wax Fatou Lawbe, moom it jàmbaar la, moom it jigéen la, waaye wax dëgg Yàlla bàyyiwuñ ko xale yi. Ndax Yàlla am na 10 garaat yu muy takkal jigéen ak góor ci Alxuraan, waaye fu mu ko takkalee góor rek sakkal na ko jigéen. Lil muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wa sadiqina sadiqaat, ba mat 10 cër yoo xam ni fu mu ko takkalee góor rek jigéen mag ci wet ga. Kon jigéen mënta ñàkk ci liggéeyu lislaam. Ak ku ñuy wax Fatou Seck, moom it jàmbaar la, ak ku ñuy wax Khady Seck.
Ñoom ñëpp di ay jàmbaar yoo xam ne ay jigéen la ñu, mais macha Allah, wax dëgg Yàlla, ak ku ñuy wax Soxna Jaara Seck, ñoom ñëpp di ay jàmbaar macha Allah, ak mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak sawaay ku tamit ni sëñ Mbay Ñing ak ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha ak ñi mu àndal yëpp. Kon sëñ Mbay, kenn ku nekk baat bu gàtt rek ñu delluwaat gaa yi ñu jàngaat, ñu soog a ubbi téléphone bi incha Allahu rabbi, jokkoo mbokk yi ci biti.
Waaw Baye Modou, man li may wax rek mooy dal gi ñu dal ak yëg gi ñu ko jox ak teewlu gi ñu koy teewlu, nga xamante ni lii dara gën koo màgg ci liggéeyub Sëñ Tuubaa. Ndax boo xoolee bennoo bi ñu bennoo ni toog di jàng xasida yi, liggéey bu ko gën a màgg amul. Te it ñaanu Sëñ Tuubaa gu nangu la, ndax yaa rabbi ij'al lil muridina maaxal fi xisnikal xasina fa saj la fasam laj maxaaw, nga xamante ni dafay wax ne suñ borom na nga boole murid yi te defal ma leen ñuy benn kuréel te sangal ma leen. Kon kii lii ku ko xool xam ne sange nañ ko, waaye nag doon na benn. Fi mu ne boo jëloon fukki kuréel bu ñu duggee ci biir kuréel gii, ñu jógee ci fukki gox yu bokkul, bu ñu duggee ci biir doo leen xàmmee. Kon ñaanuk Sëñ Tuubaa gu nangu la, waaye it jaamu Yàlla gu nangu la, ndax xasida dafa am tolluwaay bu mu toll ci suñu borom. Sëñ Bay ñëw na ci léegi, nga xamante ni suñu borom fonk gi mu ko fonk moo tax mu may Sëñ Tuubaa cër yi mu ko ci may. Kon lii moom ñun dañ koy yëg, maam bu ñuy jàng xasida dañ koy yëg bu baax a baax a baax, te képp kuy dund Sëñ Tuubaa noonu nga koy yëgee, ndax tolluwaay xasida ak fi mu toll, waaye it njàng mu tegu ni nga ko waxee.
49 660 77 660 88 49 mooy numéro bi nga xam ne moom lañ jokkoo fii ak waa Xidmatul Xadim bi nga xam ne moo nekk Darou Salaam. Kon sëñ Bay, incha Allah ñu daaneel après ñu jox sa.
Loolu daal mooy yëg-yëg gi nga xamante ne yëg nañ ko ci. Beneen bi nga xamante ne moom lañ ci yëg mooy boo xoolee ñii di ko jàng, amul kenn ku ci am karaw gu weex, te di ko teewlu di jàng xasida yi, nga xamante ne xasida li ci Sëñ Tuubaa wax, ku ne xam na ni xasida ak midaad yi rek wax nañ ne ku ko mokkal sa waajur bu mënoon a jaamu Yàlla ba mel ne Sayyidatuna Mariama, yow yaa koy fàggul kër ci àjjana. Kon ñii moom raw am na ci ñoom, Yàlla na leen sëriñ bi gën a téye te kàttan na leen ci barke Borom Tuubaa. Kon bu ko defee ñu jox sëñ Mbay moom it mu.
Jërëjëf sëñ Jeesi, jërëjëf sëñ Bay Sarr, jërëjëf kuréel gi di bëggaat ci njàng mi lool. Daanaka taw feexi na, bëgguma woon sax ngeen arrêté, wante xam naa waxtu bee demee noonu. Xasida nag day sëñ Tuubaa, ndax dégg naa sëñ Moustapha Saalix mu ne doomu sëñ Tuubaa dëgg xasaayit la, ndax mooy seen ndey di seen baay. Waaw, sëñ Tuubaa seen ndey di seen baay. Mos naa toog ni dee leen jàng sama xasida yi, dafa mel ni sama yàpp yaram laa dagg di leen jox. Nga xamante ni eer yi sax maanaam sëñ Ibrahima Fall buuna mu mag ma doon jàmbaar lool. Daanaka sëñ Masamba moo ko jëlee Jolof, ndax baat bi daa neexoon jamono jooju, xamuloon dara. Sëñ Masamba dégg ko, xam ne kii war na koo indi ci liggéey sëñ Tubaa gi ngir mu liggéeyal sëñ Tubaa. Ba mu ko indilee borom Tubaa, borom Tubaa ni ko Masamba kii ku mu doon? Mu ne ko kii de dama koo yéene ci liggéey bi, ndax baat bee neex, dama koo yéene mi jàng sa xasida yi. Sëñ Masamba, sëñ Tubaa ni leen dem nañ ci kees gee xaar ma fa, boo demee sax nga ba ko fa, loolu la ko wax. Ci la sëñ Masamba yóbbu ko ci benn kees ba ko fa. Nee nañ ci baaxu sëñ Tubaa, sëñ Tubaa foofu loo ko solee eeri xasaay yi. Kooku mooy sëriñu sëñ Mayib. Sëñ Mayib lu muy tànk-tànk ci jàng xasida sëñ Ibrahima Fall Buuna. Wante nag xam nga xasida maanaam baamtu da ci baax ak répété. Moom demoon na ba tollu yenn tolluwaay yi, bàyyi woon jàng yuuxu ci jamono sëriñ bi. Mu ñëwaat sëñ Masamba bëgg a jàngaat, sëñ Masamba boole leen ak sëñ Mayib, wante ba mu yëkkatee baat bi mënta dem, dafa daanu jooy, xam ne xasida demeewul noonu. Chaque jour da ngay maanaam da ngay refaire, lu ñu naan refaire, loo jàng-jàngaat. Waaw, ndax xasida demee noonu, ndax sëñ Tuubaa dem na ba ni urjati toujours asu rabbi.
Bi xaawa rabbillahu xilli xibbi. Booy bind ars ak kursi yi dañuy jaayu, malaaka naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar di sabbal. Xam suñu boom day jaayu sax, ndax am na benn waliyu Yàlla gu mag a mag bu dëkkoon ci gànnaar, moom dafa musa laaj suñu borom wan ko waliyu Yàlla yi.
Allo, allo. Asalaamaaleykum.
Da ngay wàññil télé bi tuuti ñu déggante. Wàññil télé bi tuuti.
Waaw.
Waaw, bisimilah. Wàññil télé ba mu jeex tàkk nga ñu déggante bu baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay dégg bu baax. Tur wi?
Déedéet, kon doo mën a kii jàkkaarloo.
Waaw, bu ko defee kii woote mu wàññi télé bi ba mu jeex tàkk ñu déggante ci téléphone bi maa ngi moom.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man la Soxna Waré Fall.
Ah, Soxna Waré.
Waaw.
Bisimilah, yaa ngi ci ànd ak waa daayira.
Ñun ñoo yor daara ji fii, daara ji xale yi daara yi bu ñëw foofu.
Ndeysaan, bisimilah.
Man maa yaay daayira bi.
Waaw, wallaay wallaay, yaay daara ji moom la daayira bi répété këram.
Maa yaay daara ji. Man la Soxna Waré Fall.
Waaw, Waré Fall, Soxna Waré, waaw, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Xale yi moom bëgg nañu xasaay yi.
Aha.
Pasteefu nañu ci torop nag.
Aha aha.
Ci jàmbaar lañu.
Aha aha.
Daayira bi moom yemaluñ koog lenn.
Aha.
Moo leen gënal lu ñu mën a am.
Wallahi.
Lépp lu ñu mën a am ci àdduna rek daayira bi leen ko gënal.
Ndeysaan ndeysaan.
Bëgg nañ Sëñ Tuuba, bëgg nañ xasaay bi. Duñ ko kafe, duñ ko foye. Waaw, te lépp lu ñu mën suba ba ngoon ñu ngi ko ci def.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, daayira yi bari na fi nag, waaye wuute na de. Wuute na nag trop. Waaw, bari na waaye wuute na trop. Ndax lépp lu ñu mën ñu ngi ko ci def.
Ndeysaan.
Te doon nañu ay ndaw yoo xam ne foyewuñ seen bopp.
Dëgg la.
Ndaw yoo xam ne foyewuñ seen bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu moom kontaan nañ ci lool. Mën nañoo mel ni seen morom. Ndax koñ bi rëm na. Léeg nga gis loo xam ne boo yeewoo da ngay gis loola jaaxal. Waaye ñooñu moom bokkuñu ci.
Ndeysaan ndeysaan.
Maa ngi sant Maamu Soumaré. Di sant Jibi. Di sant Moustapha. Maanaam ñoom ñëpp rek daal. Man su ma limee sax damay juum.
Dëgg la wallaay.
Waaw, su ma limee moom damay juum, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Parce que mën nañoo dem taxawaale wala ñu def naka sudul noonu. Waaye ñoom bëgguñu lu xasaay.
Ndeysaan ndeysaan.
Nag te kontaan ci lool nag, kontaan naa ci ñi ñu def moom ak yéen waa rajo bi, sant naa leen di leen gërëm.
Jërëjëf.
Sant naa di leen gërëm lool, ndax man dama koy yéex a yëg. Waaye su ma ko yëgoon dama ciy topp, mais bu ma mënta dugg ma ëpp ci buntu ba rek bañ pare.
Aha aha.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla yéen waa rajo bi sant naa leen gërëm leen, ndax li ngeen leen defal dafa rëy. Rëy na trop.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi leen sant.
Jërëjëf Soxna Waré, ñu ngi lay sant bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Soxna Waré Fall mooy waajuru seen góor gi mii bokk ci kuréel gi. Moom kooku gën léegi moom këram fa la ñuy defee répétition yi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, jërëjëf Soxna Waré. Ñu ngi sant bu baax it ki nga xam ne mooy Baye Nguudam Njaay, moom it di moom ku jàppale waa daayira bi bu baax a baax. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen nuyoole suñu jëwriñu bopp mu nga xam mooy Seydina Aliou, mi ngi soog ak si léegi incha allah dafa demoon ci yeneen i yitte rek, waaye moom yitteem yëpp ci liggéey Sëñ Tuubaa la. Moom mi ngi soog ak si incha allah, ab xam naa dañ koy jox mu nuyoo rek incha allah, ñu daal di yeggale, daal di jox nag sëñ Moustapha mu nuyoo, ñu mu jàllale ay kàddu mu soog a wéyaat fële. Bisimilah, asalaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, mbokk mi, noo tudd ak fooy woote?
Waaw jërëjëf, ñu ngi lay siyaar bu rafet.
Delloo ziar baax, tur wi?
Waaw, am nga jàmm baax a baax a baax.
Delloo ziar baax a baax.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi de, man la Amadou Mané.
Aha, Amadou Mané.
Amadou Mané, waaw.
Waaw, Amadou, na nga def?
Man maay Baye Fall daayira.
Ndeysaan ndeysaan, loolu la gaa yi wax kay.
Man maay Baye Fall daayira, wax dëgg fa Yàlla amoon naa yéene ñëw lool de.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xam nga dañoo guddee wàcc.
Jërëjëf jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf.
Looloo ko waral quoi, moo tax.
Dëgg la dëgg la, gaa yi teewal nañ la.
Waaw, ñu ngi am jàmm baax a baax a baax.
Ak sa jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Waaw, ñu ngi siyaar ñoom Mamadou ñu fi dëkk.
Aha.
Ak ñoom Ibou Touré. Ñoom góor gi sama gars yi kontaan naa de. Kontaan naa trop, barki seen rawaan.
Dëgg la, gaa yi ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax.
Waaw, affaire bi moom wax dëgg fa ne Yàlla kontaan naa ñoom Mbaye. Waaw, ñu ngi lay siyaar ñoom ñëpp de, barki yeneen bi.
Jërëjëf, waaw, Thiès TV moo leen jagleel émission bii rek.
Lool lool.
Sëñ Amadou.
Suñu xol a sedd lool lool sax lool lool.
Waaw, Amadou.
Amadou Mané.
Amadou Mané. Ma ni Thiès TV moo leen jagleel yéen waa Thiès émission bi.
Allo, waaw.
Ngir di ci feeñal njàngu xale yi nga xam ne ñu ngi ci ruq-ruqaan yi di jàng xasaayid.
Ngir Thiès ñuy mën a feeñ fii ci Thiès TV moo li mooy def liggéey bi. Nan nga gisee liggéey boobu?
Allo.
Ma ni nan nga gisee liggéey bi nga xam ne Thiès TV mi ngi koy liggéey ak daayira yi?
Thiès TV.
Waaw, mi ngi koy liggéey ak daayira yi.
Ah, kontaan ci torop rek, kontaan ci torop lool sax.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi sant bu baax Amadou Mané, moom it bokk ci daayira bi, nee na mooy Baye Fallou daayira bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Kon bu ko defee ñu jox suma jëwriñ incha allah mu daane rek incha allahu rabbi ñu kii sëñ Moustapha.
Ci balaa ñu dugg ci kàddu ñu war a duggee ci kuréel bi, ñu profité waay rek di nuyoo passage. Ñu ngi nuyu suñu yaay waree moom mu coupé sànq di wayju sëñ góor gi Njaay mais ne ci biir daara ji. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko beral nuyoo mokk suñu yaay Baay Nguuda moom ca kër ga. Suñu yaay waree mooy faral def bu ñu dee répété mu ñuy faral di jël macha allah benn yu am solo lool, duñ ko ñu jàngee ba pare mu ñu koy jox. Ñu koy ñaanal, ñu gën ko dollee ñaanal suñu borom yàggal ko fii mu fekke suñu njëriñ, lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko Sëñ Touba taxaw ci lu wér a wér a wér ci barke Sëñ Touba. Di profité passage di nuyu suñu Baye Dieng, Baye Dieng ca R100 ca Pono ba Café ga, ñu ngi koy nuyu bu baax di profité di ci nuyu waaye suñu Lamp Thiam ak soxna Ma Asu Samb ca marché central, moom tamit di doom ci sëñ Mourou Mbaye Samb, ñu ngi profité di ko nuyu bu baax di nuyu sama njaata gi Serigne Mbacke Sey, moom tamit ca marché central mooy sama njaata gi, moom laa nekkal foofu, di ko nuyu bu baax, di nuyu magam Jili Sey, di nuyu ñëpp, di dalal suñu jëwriñ tamit Seydina Aliou, moom mi ngi door ak si, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam, di ko dalal moom itam. Waaw seen ji si comme fi ñuy duggee ci njàng mi mooy wax sànq rek, maanaam xasida yi moo nekk loo xamante ni comme dañ ni Serigne Touba moo nekk ki nga xamante ni moom moo ko daan takk ndigam di ko jàngal boppam. Waaye fi mu toll nii liñ naan liggéey ndey sax taxuta jàngal xasida yi. Serigne Touba képp ku jug di jàng xasidaam yi na nga xam ne tànneef nga, képp ku jug di jàng xasidaam yi na nga xam ne moo la tànnoon laataa ngay ñëw ngir boo fi ganee jamono nga taxaw di ko jàngal xasida yi. Kon nag war ni képp kuy jàng xasida sa waajur da laa war a tiitaroo, da laa war a ndamoo, ndax kat am doom juy jàng xasida yaakaar naa ni yombut yombut. Te kon képp ku ko am nag war ngaa xam ni sunu borom amal na la, amal na la ay kër ca àjjana yu kawe ci barke Cheikhul Khadim, ndax moom moo wax ni képp koo xamante ne mi ngi jug di jàng sama xasida yi na ko leer ni ba kam la waxoon ca sim day si ma sàmba yi rek, na leen leer ni bu leen neexee daan jëm àjjana, bu leen naqaree daan jëm àjjana. Te kon loolu dafa wér, te borom xasida yi moo ko waxal boppam. Kon yéen ñiy jàng xasida yi rafet nañ jot ci yéen, yàlla na Sëñ Tuubaa teel boppam te def leen mag yi am ñam fii ngeen teg seen tànk foofu la, seen morom mu leen gis na fexe roy leen, royukaay bi yéen la, fii dong la, fi ngeen teg seen tànk daal foofu la. Ñu leen di ñaan bu baax a baax a baax, di leen xamal daal yéen daal bàyyi nañ leen Serigne Touba ak Modou Mamour Soumaré mi nga xamante ne moom mooy jiital daayira bi. Loolu tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax seen jees, ñu gën koo ñaanal fi mu bëgg a jëm ak daayira bi, yàlla na ko fa Serigne Touba yóbbu te teeru ko te tegal ko foofu. Kon bu ko defee ñu ngi yemale foofu kàddu yi rek ba dikkaat, bu ko defee seen jees yi.
Yàlla xam naa dama koy alawaan nag, waaye nag xam naa ci yitte yi mu ne woon, wax dëgg yàlla farata la ne woon, moom liggéey Sëñ Tuubaa moom du ko yemaleeg dara. Xam naa bu nuyoo rek ñu daal di dem nag ci gaa yi, am ñaari laaj liñ leen laaj rek ci naa ci wàllu njàng mi, xam naa ñu daaneel benn xasida ñu soog a jublu ci Cheikh Alioune. Gis nga mbokki taalibe yi li ñu ubbee macha allah, jàng nañ fi axbabtu, jàng fi malaktu, jàng fi fusti ak li nga xam ne mooy fatax, muy ñeent yooyu lañ fi jàngul. Xam naa incha allah ba njàng mu jaar ci yoon nag lañ ko ñu ko jàng nag eeru sëñ Massamba 71 lañ ko jàng. Ndax xam naa moom nga nuyoo rek incha allah ñu daal di wéyale waat.
Barkeb Xaadimu Rasuul si Amadou Bamba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taaliba yëpp noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Di tàmbalee ci nuyoo bi nag sunu kilifa si Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom may ko gudd fan lool ak wéru yaram ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ba nu mën a àggale yéene ji nga xam ne am nañ ko ci seen liggéey bu tedd bi nga xamante bi ni noo ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di siyaare mbooleem kilifa yi diine yëpp, di siyaare mboolem kilifa yi aada yi, di siyaare sunu kilifa fii ci dëkk bi Serigne Salih Touré ak njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk yëpp, seex yi ak doomi seex yi ak mboolem sang yi. Di siyaare nag fédération Xidmatul Xaadim bi nga xam ni itam mi ngi ci biir dëkk bi, waaye di siyaare mboolem dayri yi ak mboolem fédération yi nga xam ni taalibe yëpp ña nga ca di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Di siyaar nag bu baax daayira bi nga xam tey ñoo fi teew di waa daayira Xidmatul Xaadim bu Daaru Salaam ci njiital Serigne Mamour Soumaré ak ñi mu ko àndal ñëpp. Di nuyu di leen siyaare, siyaare bu baax Serigne Mbay bëgg Bamba, Serigne Mbay Ñing, siyaare Serigne Moustapha Bassirou bu baax a baax, siyaare Serigne Mbay Sarr jëwriñ Taysiru Asir, di siyaare bu baax a baax itam sunu jëwriñ nag Serigne Mouhamadou Sy. Tey moom dafa mel ni da ngaa kuréel sax moom tarkal la. Wax dëgg yàlla ñi ngi jégalu yéex agsi gi, waaye ni nga ko waxee rek.
Nekkoon ci yiite yi rek ak ay liggéey yoo xam ne yëpp benn liggéey rek la, muy toolub sëriñ bi. Di jégalu, waaye mel na ni su ma teewlu woon it yéen ñi fi nekk mate ngeen sëkk, ndax li ngeen war a def xam ngeen ko te yéen a ngi ci. Di siyaare bu baax mboolem waa kër gi, waa Thiès TV, di ziyaare ñëpp, di ko tàmbalee ci kilifa gi sëñ Alxaaji Wàdd ak ñi mu ko séqal ñëpp, caméraman yi ak ki ne ci régie bi sëriñ Lamine Junior, sëñ Lamine Poro, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, ziyaare mboolem waa kër gi, ziyaare soxna yi. Gannaaw loolu nag xam naa ni kon wax dëgg Yàlla liggéey bi moom ni mu war a doxee rek mi ngi koy doxee. Daara ji ñu dalal tey nag xam naa damay nuyoo ba ca kanam, waaye amee nañ leen ay kàddu yu cant, ndax dañuy ñu am taxawaay te ma xam lu bare bari ci seen liggéey, te xam gi ma ko xam du sax tabbi gi ñu tabbi ci Xidmatul Xaadim ànd ak ñun liggéey bi, waaye dama xam seen taxawaay bu yàgg, muy ñu am jom ñoo xam ni fañ nekk di fa liggéeyal sëriñ yi, soo fa demee xam ni ñoom am nañu jom, ndax boo nekkee ci bar di fa liggéeyal sëriñ bi yu baree bari di xew, ñu baree bari ñàkk xam la ngay def, teewul ñoom ñu am ak wayte tey sunub liggéey. Soxna si woote léegi muy soxna Ware Fall, kër ga ñuy répété dem naa fa ba tey fekk leen fa, fekk leen ñu nekk juróomi nit, juróom benn nit, daanaka léeg-léeg fukk maanaam yu nga xam ne dama fay dem léeg-léeg ay xew-xew lu ma leen di yëgal ba lu may waxtaan ak ñoom ci liggéey bi, waaye mosuma ñëw fekk leen ñu wéet ba tax ñu dellu ginnaaw. Waaye waa kër googu itam sunu yaay soxna Ware moomu, man yëg naa ni ñoom war nañ leen a sant bu baax, ndax kuréel gu répété ci kër lu jafe la, ndax kuréel répétition ay bis bu nekk dañuy ñëw, léeg-léeg ñaari yoon, léeg-léeg ñetti yoon, te ñoom fa ñuy lal di fa jàng xasida yi moo buntu véranda bi benn la. Kon suñu fa nekkee ay at di fa répété ba tey ñu nekk fa, kon waa kër gi ay taalibe lañu. Xajoo gi leen xajoo nag yaatal leen ba ñu faa nekkee liggéey Sëriñ Tuubaa bu tey bi ñu nekkee ko fa ba tey jii, kon ñoom amee na leen cant, ndax ñun xam nañ bu baax ni maanaam kuréelu xasida fu ñuy daje dafa répété rek, képp ku leen mën a xajoo ay at, kon yow bokk nga ca liggéey ba. Kon ci turu Xidmatul Xaadim waaye ci turu taalibe yi noo ngi leen di sant bu baax a baax. Gannaaw na dañuy soog a door waxtaan wi, fekk naa ñu ne ci xasida yi, kon dama doon nuyoo lool rek, ndax man wax dëgg Yàlla li ma gën a yitteel mooy taalibe yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon képp koo xam yaa ngi leen di jàppale ba ñuy liggéeyal sëriñ bi, ñun bu ñu ñëwee suñu wax ci yow lañu koy jëkk jëmee, ndax sëriñ bi la ñu am, te sëriñ bi daa waxoon ne man sama taalibe yi laa am. Rawat na nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci xasidaam yi. Xasida yi moom ku ci nekk ku nekk rek njabootu sëriñ bi la, rawatina njàng mbóor mii muy njàngum kuréel. Coono yi nga ciy am fi ne njàng mi ñu fi jàng, maa ngi ko doon seetaan avant muy ñëw, waaye ku ko dégg ko da nga xam ne daj nañ ci lu ne da ko man. Coono bu rëy bi ñu ciy daj nag, maanaam képp koo xamante ni mi ngi ci di ko muñ di ko def, billaahi kenn mënu koo tee doon maanaam kuy làq ngërëmal sëriñ bi. Ndax sëriñ moom xasida yi amu ci maslaa, daa mës a wax ni sama xasida yi ku ci nekk di ko jàng te nekk ca daara ja, te li may digle sax amaana doo ko def, tey daw kër jigéen ñi, tey jàng sama xasida yi, foo mën a nekk xasida yi dana fekk faj sa aajo. Kon xasida yi dafa fort, dafa màgg lool. Kon ñoom ñi ci nekk bàyyi seen yitte yëpp, nga xam ni kuréelu xasida balaa man xasida gu maase daañu ko répété gan gaa néew ñetti weer, ànd ak léeg-léeg sedd bi, léeg-léeg tardé répétition, nga xam dañuy xuloo sax seen biir léeg-léeg, ndax bala ñoo am njàng mu maase faaw ñu nekk nit ñu dëggu. Kon coono bi ñu ciy daj ak taxawaay bi ñu ci am, loolu ku ko xam da ngay xam ne kon ay jàmbar lañ. Kon sëñ Modou Mamour ñu ngi lay siyaar di la sant yaag waa daara jëpp. Xam naa incha allah bu ñu demee ba ca kanam dana gën a yaatu. Kon sëñ Mamadou si loolu mooy nuyoo bi rek, di leen sant bu baax na ci taxawaay bi nga xamante am ngeen ko, di siyaare mbokk taalibe ak mboolem ñuy seetaan ñëpp. Kon ñu bàyyi la nga wéyal liggéey ba ca incha allah.
Jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre ci Thiès ak li ko wër yëpp, ku demee ni soxna Ndeye Badiane Badiane ak ki nga xam ne mooy sëñ Mbaye Ndeye Badiane Touré di Badiane di jàmbaar, moom it bàyyi xel liggéey bi, ak ñoom sëñ Ndiaga Pouy, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax. Sëñ Bada Samb moom it ñu ngi koy nuyu baax. Sànq rek moo ko soxna Ndeye Mbenn Gay ñi ngi may laaj numéro bi nga xam ne buñ ci jotee rek danañ mën a dugg directement mën a participer ci émission bi. Sànq rek bi may ñëw ñu ngi koy laaj, ñu ngi leen di nuyu bu baax ak daayira Maam Jaara bi yëpp, ak ñi nga xam ne tamit mooy daayira Maam Jaara yi nekk ci dëkk bi yëpp. Incha allahu rabbi ñoom it dinañ leen fekk fan nekk waxtaan ak ñoom ci daayira yi incha allahu rabbi, comme que ñoom ay mag lañu te duñu mën a déplacé wu. Thiès TV dina déplacé ak émission bi nga xam ne mooy ëttoo xaside yi di kuréelu xaside yi, fekk leen waxtaan ak ñoom ci doxalin. Xam naa bu ko defee dañuy delluwaat ci kuréel bi, ñoom it ñu jàngal ñu xaside gii ñuy wax alhamdulillahi lazi jazi, moom la ñuy dooral air boobu incha allahu rabbi. Ñu daal di déglu leen soog a dellusiwaat nag ci waxtaan wi ak sunu jëwriñ kuréel muy ki nga xam ne mooy Ibrahima Touré, mu am ñu leeral tuuti ci xaside yi. Bisimilah.
Alhamdulillahi allazi yujazi man ahsanu bil khayri wal mafazi. Alhamdulillahi allazi yujazi man ahsanu.
لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي وصلواته على التيام وآله وصحبه الخدام. هذا وإني يوم سور دائي وثم عبت لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاهم بجائز الجاه العظيم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل على خير الورى محمد وآله مع أصحاب العبد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين. ودعوائج الذين داموا في خدمتي وأبلغ ما راموا. ودعوائج الذين داموا في خدمتي وأبلغ ما راموا وزوموا إيمان والإسلام والفرق واللسان والإسلام وجازي غني بالغفران وبالكرامات وبرضوان وزوموا إلى الهدى والخير واصرفهم عن الردى والدير واغفر لهم كل لحن وذنب وهب لهم ما سلام قلبي وكن معينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدهور ولا تواخذهم بما قد أجرموا في السر والجار فأنت الأكرم. وافتح عليهم في العلوم فتحا يزيل عنهم دنسا وقبحا. وأبلغ زادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. وزد قلوبهم إلى التاج بالعلم والعمل بالأوقات بجاه أفضل الورى محمد وقزار رمضان الأمجد وقيالي وصحبه جميع واقي كل ذي عبادة المطيع. وصليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما. وصليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما. ما دام.
سلما إلى زادة وللنجاة والعلا. ما دامت الخدمة سلما إلى زادة وللنجاة والعلا.
Macha Allah, macha Allah. Ah, njàng mi de Seydina Aliou Mbaye Sarr, njàng mi am na solo. Ah, xasida gi xasida gu am solo la, xasida ak sant Yàlla la, waaye xasida njëggalu la, waaye xasida ak ñaan mi ngi ci biir. Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci biir naan: waqdi xawaaija lazina daamu fii xidmati wa hëb lahum maa raamu. Yàlla sama borom na nga faj mboolem aajo yi ki nga xam ne mooy futteeku di ma liggéeyal, na nga ko fajal mbooleem aajo. Waaye man li ma gën a neex ci ñaan googu nag, warzuquhum imaana wal islaama wal fata wal ihsaana wastislaama. Ginnaaw bi mu la ñaanalee aajo, xoolal Sëñ Tuubaa mën nañu teg wërsëg wala xeet deme noonu, waaye xoolal li mu lay ñaanal, ndax wërsëg lu mu bari bari te wërsëg boobu àndul ak ngëm Yàlla, am àndul ak topp Yàlla, àndul ak islam, loolee woowee wërsëg daanaka mën na la yóbbee ca safaan. Moo tax Sëñ Tuubaa ñaan gi mu ñaanal ni waqdi xawaa allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu la ñuy sàkku, waaye lam ca njëkk a ñaanal mooy warzuqhum, Yàlla sama boog leen da ngeen wërsëgal. Wërsëg wa rek bu ci yem de, waaye wërsëg gi nga leen wërsëg mooy warzuquhum lil imaana wal islam, na nga leen may ngëm gu mat sëkk, ndax wërsëg ba wërsëg jeex mooy am wërsëgu ngëm, wërsëg ba wërsëg jeex mooy am wërsëgu islam, wërsëg ba wërsëg jeex mooy wërsëgu fatxu ak lam ihsaan ak istislaama mooy wommatu ci diine islam. Man xasida gi ñaari bayit yooyu li mu may def maara maara day dalli, dafa neex lool. Bari na lu mu wax ci xasida gi. Kon bu ko defee ñu joxaat som naa suñu gan gi di soog a ñëw, xam ne moom suma consultant bi tey moom daanaka dama koy joxaat xasida kii bi rek. Sëñ Aliou, dégg nga njàngin mi ni ko mbokk taalibe yi jànge, jaar na yoon lool. Bu ko defee soo kii rek dañuy jokkoo ki nga xam ne mooy Ibrahima, mu waxtaan ak ñun tuuti ci xasida yi ñu soog a jawaat. Mbokk yi nga xam maanaam ñoo nekk ci biir tamit, bu leen neexee mën nañoo dugg 77 660 88 49. Seydina Aliou.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou ci kàddu yu am solo yooyu, waaye.
Sax ci liggéey Sëñ Tuubaa rek mooy li am solo, sax gi moo am solo. Kon nit lu muy mën di sàkku, man xarajal baaba walaj walaj, Gis nga ab bunt dañuy boo ca yàggee fëgg, taxaw di ko fëgg, du ñàkk moos bunt bi ñu fëgg ñu ubbil la, ak lu mu yàgg-yàgg dana la ubbil. Xam naa dañuy dem ci sunu laaj bale soog a dellusiwaat ci Seydina Alioune, ñu defaral ko micro boobu incha allahu rabbi. Boo demee Ibrahima Touré, jëwriñ, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Man ngaa jël micro boobu, jëlal micro boobu. Ibrahima, ñu ngi lay ziar ci njàng mi. Waaw, ñu ngi lay laaj maanaam njàng bi ngeen xam ne air bi ngeen njëkk a jàng muy airu sëñ Massamba 71. Air boobu nan ngeen def ba mën a trouver air bi? Ndax xam naa ni 71 fekku leen ngeen tàmbali jàng xasaay, waaye nan ngeen trouver ak nan ngeen defee ba mën a déggoo ak air bi nga xam ne mooy airu mag ñi ba mën ko jàng?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sëñ Mor si, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, comme li nga wax ci xasida yi rek, dañoo nekk ay tuutaank yoo xam ne dañuy jéem rek. Moo am ñeen ñoo xam ne ñoo nekk, mën naa ni wax sax ñoom ñoo ñuy teete ci xasida yi, ndax suñ xoolee daara ji xaw naa yàgg tuuti, yàggul. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ñuy jël di ñu teete ci ku mel ni sëñ Abdou Lahad, moom nga xam ni jaaroon na fi wax dëgg Yàlla, di ñu teete ci xasida yi bu baax a baax a baax. Te moo leen wax sànq rek, te njàng mi soo xoolee kuréel guy doog a door moom, day baax ngay jàng sëñ Massamba di jàng 71, wala ngay jàng bu mu ci mënti nekk rek, nay nekk sëñ Massamba rek, wala sëñ May bu mu ci mënti doon, ndax loolu day bokk ci li nga xam mooy wulli say baat. Te loolu ci loolu lañ sukkandiku ba am ñu ciy teete bu baax a baax, ku ci mel ni sëñ Abdou Lahad mi ma tudd sànq, wala sëñ Bandiaw, wala sëñ nu mu tuddati sax, sëñ Maam Cheikh, ñoom ñi nga xam dañoo jaar ci kuréel gi te diñ ci teete bu baax a baax a baax. Ba ñun ñëpp mu nekk kuréel goo xam ne nag daanaka mën nañu wax ne ëppoon na lii, wax dëgg Yàlla. Waaye comme li ñuy wax naan ñaan gu nangu rek mooy sonal borom. Ñii dem nañ nekk ay gendarme, ñii dem nañ nekk ay médecin, ñii dem nañ nekk leneen. Léegi ñun nag ñu topp xale yi comme li ñu waxoon ni njàng mu njëkk moom mooy téye baat yi. Ñu nekk di ci teetoo xale lañ ñu waxoon li ñu jàngal, loolu la ñuy toppaat di si nam nami ndànk ndànk.
Waaw, lu demee nii maanaam comme ni ngeen def, maanaam da ngeen di répété, répétition yi ci nan ngeen koy doxale? Da ngeen toj seen i baat wala nit bu ñëwee da ngeen am beneen feneen foo leen koy defaree baatam ba pare vocal soo ko bàyyi mu ñëwaat ci biir kuréel gi, wala ku ñëw rek day sëmbaxloo noonu ci biir kuréel gi ànd ak yéen ba kere baatam den baax, wala nan ngeen di def yéen?
Waaw, loolu am na solo bu baax. Waaw, ni mu demee wàllu kuréel gi, dañuy répété àllarba ak samedi ak dimanche ñu daayira. Waaye répétition dafa nekk loo xam ni maanaam boo fekkee yow da nga absenté benn répété wala yow ñëwoo wala nga am naaj rek doo dugg. Mais ci wàll bu ñuy mën a dugal, ku ñëw ñu dugal la si wàllu kuréel gi, day tombeek yow ñu xool ni sa baat dëppoo naag li kuréel gi bëgg. Foofu la ñuy basé pour mën la di gis, ndax soo seetee kuréel 2 gi dañoo tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo seen baat xaw a méngoog kuréel gi nga xam ne mën nañoo dox ak moom, ñu xaw leen a xëcc tuuti pour dugal leen ñu ànd ak ñun. Ndax foofu la ñuy tënku rek, dañ leen di bàyyi ñoom ñu tàggatu ci kuréel 2 bi, di leen tàggat, di leen tàggat ba ñu wone seen baat, bu ñu leen xëccee tuuti ñu yegg si. Après ñu dugal leen ñoom ñu mën a dugal ànd ak kuréel gi.
Ba tey it ci laaj yooyu moo nga xam maa ngi lay laaj ci wàllu njàng mi, yéen ci seen wàllu bopp, ndax am na fent yoo xam ne yéen a koy fental seen bopp, wala yéen da ngeen di roy ci mag ñi rek? Am na ñeneen ñoo leen woy ñu demee sëñ boole ak ñooñu, ndax di ngeen leen royam déet?
Waaw, ndax soo xoolee alhamdulilahi lazi jaas bi ñu jàng sànq, sëriñ Bolle Mbay lañ ko jàng. Waaw, waaye lu ëpp nag ñun dañuy faral di jàng sëñ Masamba, sëñ Mayib wala sëñ Siise, xësee nga xam ni yooyu air yooyu nga xam ni airu mag ña la. Lu ci mel dañuy faral di déglu bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëñ Matar Jenn bu nekk Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddus. Dañuy faral di déglu ay théorie, di fas di gëstu ci ay kéem yu bëri pour mën a xam bu baax fi ñuy gën a teg suñu tànk. Waaw, loolu moom, waaye dinañ faral di jàng nag yeneen air. Waaw, mais lu ëpp nag sëñ Masamba la ñuy jàng, wala sëñ Mayib wala sëñ Siise. Loolu lépp ñuy jàng.
Kon bu ko defee kon dañuy leen di bàyyi rek ngeen dugal ñu ci matal xabiiru ci 71 bi nga xam ni sëñ Masamba la, ñu xoolaat tuuti ba xam njàngin mi nan ngeen ko tëggee noonu. Sëñ Masamba, bisimilah.
مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللؤي. مدى لك تغار منك المهر لك زهر يوم الخفاء يا زكاة لغير
Solo, macha Allah. Xam naa nag ñu ngi ci suñu cat émission. Xam naa kaddu yi ci des dañ koy jagleel ki nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi. Nga jël micro boobu bu baax, sëñ Mamour. Ñoo am ay kaddu yu ñu jokkalante yow rek ci daayira bi. Di sant bu baax ki nga xam ne moo jaar ci sunu ñaw bi mu sol, di suñu mbokku taalibe bi, di ab tailleur, waaye tamit di jànkatu xasaayit. Ñu gën koo xam ci sëñ Modou Gueye. Démb la ma woo ci jaarle ko ci sëñ Mbay Sarr ni ma mbub mi ngay demee ca kuréel ga suba, man maa la ko jox, ñëw bàyyi laat bu yanj bi, yónnee ma ko incha allahu rabbi. Numéro téléphone am nag mooy 77 472 32 63 mooy numéro am. Sëñ Seydou, gis nga ñëw bu yanj bi nga xam ni sawaay moo ko ñëw tey, ku ma xool da nga xam ni am murit dëgg la, wax dëgg Yàlla, ndax rafet na trop, macha Allah. Mu ngi nekk Cheikh Samb confection la nekk fii, gérant bi mooy Modou Gueye, mu ngi nekk fii ci R100 rek. Képp koo xam ni soxla nga ko rek, incha allahu rabbi, mooy 77 472 32 63, incha allahu rabbi. Boo jokkee ak moom rek, loo ca def ci commande rek, incha allahu rabbi mu defal la ko. Ñu ngi koy sant bu baax ci ni mu ñu sañseele tey, macha Allah. Kon sëñ Mamour, daayira bii di Xidmatul Xadim dafa mel ni bi mu sosoo léegi mu ami at, nga ànd kook ay xale ak i jigéen ak i mag ngeen sos ko. Ban année la daayira bi sosu? Jël micro bi baax.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana huda abada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbi sawil nawalil wali. Barke borom Touba. Ñu ngi nuyoo bu baax a baax tey siyaar, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba bépp naal bu mu naal ngir liggéeyal ko maam rek, sunu borom tëbb ko kàttan ba mu matale ko ci barke borom Touba. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmb Fall ak Serigne Saliou Touré ak njabootu borom Touba gi yépp. Te di nuyoo bu baax a baax, di siyaar sunu baay Mamadou Si, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay, ak sunu jëwriñ seen naalin, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di jàmbaar lool ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, di ku ñuy yokk fit, di ku ñuy dolli bu baax a baax ci liggéey bi. Di siyaar tamit sunu jëwriñ Mbay Sarr, wax dëgg Yàlla, ñoom duñ ñaar kenn lañ, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax te di ko jox wàccuwaayam, ak sëñ Bay ñi nga sëñ Moustapha, ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaar sunu jëwriñ Seydou ci caméra bi, ñu ngi leen di siyaar. Bu ko defee daayira bi, xam naa at yi daanaka yàgg na yàggul, ndax mu ngi sosu woon ci 2007. 2007 la daayira bi sosu woon. Wax dëgg Yàlla tamit ñu am tawféex mu sosu ci yor-yoru màggal, ndax sunu baay Matar Seck nga xamante ne moo dëkk ca koñ ba, ak sunu baay Nguuda Njaay, dañ daan ànd di dem Mbàkke di fa màggalee kër Serigne Gora Tine. Daanaka ba ñun ñi ñëpp laata ñuy juddu la, ñun tamit bi ñu juddoo ñuy dem di dal foofu. Chaque màggal fa lañ daan dal, nekk ci liggéey bi. Ba bis ñu nekk fa jouru màggal ci yoor-yoor gi, ñu jékki-jékki daal ne waa ñun ndegam chaque màggal fi la ñuy dal te ay ndaw lañ, est-ce que duñ dem ci sëñ bi waxtaan ak moom mu sosal ñu ab daayira? Mu nekkoon 2007, ci lañ dem ci sëñ Xaadim Tin, wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mu sos daayira bi, daañu tuddee nañ ko Xidmatul Xaddim, ngeen jàppandi ci ba màggal gi jàll, ñu ma yóbbu leen ci Serigne Saliou Mbacke, mu jox leen turu daayira. Ci diggante bi suñu borom dogal li ko neex ci moom. Wax dëgg Yàlla daayira bi sosoon 2007 nekk 2007 ba léegi ñu ngi ci nekk ci liggéey bi.
Maanaam kon ci liggéeyal Serigne Touba ci lañ sosee Xidmatul Xadim.
Waaw, ci yor-yoru màggal.
Ci yor-yoru màggal.
Waaw.
Loolu wax dëgg Yàlla mbirum baatin la ci yóbbaale, wax dëgg Yàlla mbirum secret dëgg mu ngi ci biir. Ginnaaw bi ngeen xamee ni sos ngeen daayira bi 2007, ci nan ngeen doxee? Daayira bi am na siège, daayira bi am na carte de membre, daayira bi ci nan la structuré, maanaam ci ban dëggin ngeen ko tëggee daayira bi ba mën a dajale ay membre góor ak jigéen ñu jaxasoo, ñu am bureau boo xam ni ci la ñuy liggéeyal sëriñ bi?
Xel li ci njëkk a nekk mooy nu ñuy def ba daje. Waaw, moom lañ njëkk a def, daje lañ njëkk a def. Waajal ngir fas yéene kat xam nañu am nañ sas, kon wërtuñoo xaar. Bañ ñibbisee rek dañoo daal di tàmbali. Daanaka boobu sax ñu ci bari fer iji gu wér gi sax amu ci woon, waaye dañoo jëloon xaj dag ma dal xabiir rek, chaque dimanche ñu daje di ko jàng. Chaque dimanche ñu koy jàng noonu, ndaw ñi di dikk. Boobu ci lañ gënoon a néew ay at. Wax dëgg Yàlla boobu kuréel gi fekkoon na ñëpp ñu ngi fi woon, ndax 2007 ba léegi ñi nekk ci di jàng, ñi di liggéey, ku ci nekk liggéey yóbbu la ci benn barab wala jàng yóbbu la ci beneen barab. Noonu la kii. Wax dëgg Yàlla ñu taxaw ci 2007 nekk ci. Ni ñu ci nekkee nag mooy bi ñu dikkee rek, yitte ji njëkk a def mooy taxawal kuréel gi, te xam ni kat ñun ay kuréelkat lañ na ma doon. Ci.
Lañ nekk di répété comme àllarba ak samedi bi. Chaque àllarba ak samedi ñu daje 20 heures, maanaam 21 heures ba 23 heures. Bu ñu dajee, lu ñu mën ci xasida yi rek ñu nekk ci, ànd ko suñuy jëwriñ. Comme ni mu ko waxee, bari woon na ñoo xam te ñu ngi fi woon jamono boobu. Sëñ Maam Seex moo nekkoon jëwriñu kuréel gi. Wax dëgg Yàlla, suñu borom dem ba liggéey génne ko dëkk bi. Sëñ Abdoulaye tamit dikk, ñu ci jàppale, ba ci jëwriñ Baye ñëw, ba ci jëwriñ Ibou mi nga xam te ni moom moo mujjee yor liggéey bi. Waaye boobu ba léegi daal, suñu yitte moom mooy lépp loo xam te ni lu sëriñ bi bëgg la ci ab liggéeyam, ñu tegu ci loolu, tegu ci maanaam comme ni ko jëriñ waxee sànq, ragaluñ ci wéet, bëgguñ ci ak wéetal, dox rek jëm ci sëriñ bi. Xam ne kat daayira bu mën a doon, boo doxee loo dox lu mu tuuti rek, sëriñ bi gàttandul la, bu fekkee dox bi dëgg la. Ci loolu la ñu nekk di ci dox ba 2007 ba tey jii. Tey jii defe naa ni kuréel tout tànk yi nga xam te ni ñu ngi ci biir kuréel gi ba daayira bi sosu, am na ci ñoo xam ne juddoo gunu woon, waaye suñu borom dogal na ñu juddu fekk ñu ci liggéey bi. Suñu borom dogal ñu dem ba màgg ba man ci dara, ànd ko ak ñun. Mooy jëwriñ yi nga gis ñu toog si ci ginnaaw, daanaka dañ cee tànn ñenn ñi sax indi leen, waaye bu ñu leen indi woon mën nañoo bañ a xaj fii ci passif boo xam te nii fekk gi ñu fekk kuréel gi di ko doxee, daayira bi di ko doxee, moo tax ñu ànd ak ñun ba jamono bii tey.
May laaj tamit ba tey ndax daayira bi ndax am na guide spirituel, maanaam koo xam ne moo leen di wammat ci seen wàllu tarbiya, ndax am na ci biir, wala yéen da ngeen a nosoo rek ci di déglu sëriñ bi lu mu leen wax, wala xasida yi moo leen womal ci tarbiya bi?
Jëwriñ ji di jëwriñ Taala, moom dafay jël ab téere di ko tëral, téere xam-xam yi. Maanaam bari na yum ci jaar, nax ju jaar na fi, tasawur si xaar defe naa tamit jaar na fi. Maanaam bu mu ci jël ba mu jeex rek, ñu jëlaat beneen. Ci noonu la ñu tënkoo ci nit ñi nga xam ne noonu la ñuy xamalee nit ñi, ñi nga xam ne dañuy ñëw bu ñu wootee daal ñu dikk. Ci noonu lañ leen di xamale fi ñu war a teg seen tànk. Maanaam téere xam-xam yi dañuy jël rek, chaque daayira bu ñu kuréelee ba noppi rek, moom day jël benn buntu waxtaane ko, faram fàcce ko, maanaam ñu tegu ci loolu. Bu weesoo loolu tamit, Sëriñ Xaadim Tine, wax dëgg Yàlla, moom tamit loxoom jugu ci daayira ji, jugu ci daara ji, mook sunu baay Matar Seck ak sunu baay Nguuda Njaay bi nga xamante nii këram la ñuy répété. Moom tamit ci ku ñuy teg ci yoon la, ndax yenn saa ñu nas dara ba jàpp ni sax lii moo baax, waaye bu ñu dikkee ba ci moom wax ko ko, mu teg ñu ci yoon woo xamante ni dañuy bàyyi lañ jàppoon, daal di tegu ca la mu nekk, ca lam ñu wax. Ci noonu la daayira di doxee ba tollu fii tey jii.
Macha Allah. Maa sunu temps dafa jeex tàkk, moo tax waaye am naa laaj yu bari yu ma la bëggoon, waaye incha Allah dañ koy jàppaat. Mag ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñoom ci liggéey bi, kaddu gi ngay mujjee tënk ak ñoom, sant leen, gërëm leen, te it woo mag ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci koñ ba te xamuñu liggéey bi ngeen liggéey, ndax it wax dëgg Yàlla du question ne ngeen di jàng xasaay rek dem ñibbi. Kon dafa am tarbiya boo leen xam ne yéen a ngi koy tarbiya la xale yi, te bu yàggee tuuti ci Yàlla ci tuuti rek, incha Allah dina nekk mag moo xam ne mag ñu soxla ci koñ bi lay doon. Ndax ñii bu ñu màggee rek, incha Allahu rabbi, dana nekk koo xam ni mag mu ñu sopp ci koñ ba lay doon. Du bokk ci xale yi nga xam ni dañ leen di génne ci mbedd mi ñuy sànni, du ñu bokk ci xale yi nga xam ni dañuy gees, du bokk ci xale yi nga dañuy tëgg ay choléra ak xëy demee noonu. Ndax am na loo xam ni dëkkmal nañ ko ba noppi te fas yéene ci dellu ginnaaw. Ki gën a yées nag ci doomu aadama yi mooy ki dëkkmal Sëñ Tuubaa jékki-jékki wàññeekuwaat. Yàlla nañu Yàlla musul ci loolu. Te yaakaar naa gone yi ma gis ci seen détermination, wax dëgg Yàlla loolu duñu ko def. Sa kàddu gu mujj ak ñu lay tëjee.
Dañ koy tàmbale ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, ndax du xam-xam bu bari, du man-man, du dara, waaye dañoo ànd ngir jëmmi Serigne Touba képp la ñu àndee. Wax dëgg Yàlla, muy guddi muy bëccëg, heure bu mën a doon, ku ma ci yittewoo wala lu ma bëgg nit dox ko ci wala nit def ko ci liggéey bi, amul teg xel wala nangam sangam, loolu da nga koy jëfee. Te xam naa ne loolu jëmmi sëriñ bii moo tax. Kon ñoom bala may sant kenn, dama leen sant bu baax a baax, jëwriñ ñi àndal, ku ci mel ci jëwriñ góor gi sëñ Ibbu Taala, sëñ Abdallah Jibi Fay, sëñ Maodo ak Alaaji ak ñi nga xam ne ñoo def ca daara ja. Di sant bu baax a baax ne Baay Faal bi génn sànq muy jëwriñ Amadou Mané, nga xamante ni moom Moustapha Aw moomu ñoo yor wàllu liggéey daara ja ci bisub daayira bi, wàllu takk rajo yeeg tekkeeg café yeeg yu demee noonu. Moom tey mu nekk ci jàmbaar loolu, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaye di beral cant suñu baay Nguuda Njaay, moom dañ koy beral cant bu baax a baax, moom suñu baay Matar Seck, ndax ginnaaw Yàlla lii ci ñoom la soqi ko. Te it bañ ci jógee ca boobu tamit ñoom génn muñu seen loxo ci daara ji. Lépp loo xam te ne daayira bi yitte woon na ko, dañuy taxaw ci loolu. Ñu ko jëriñ waxe sànq, kër Baye Nguuda Njaay fa la ñuy nekk chaque répété ba 23 heures fa la ñuy nekk. Te wax dëgg Yàlla mosu ñu faa dikk ba gis fa lenn loo xam ne naqari nañu ba tax ñu bëgg a toog. Saa bu ñu dikkee dinañ ñu tetta tatagal ñu suñu yaay ware. Bu ñu noppee, ku ci nekk am na xéewal yoo xam ne day jël jox la ko chaque répété.
Saa bu ñu répété ba pare, mooy soxna si njëkk dugg téléphone bi. Saa bu ñu répété ba pare dina jël ay xéwalam, ku ci nekk dina la ko jox ba boo demee sax loolu dalee doy ab reer. Kon tey moom dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit suñu yaay Faat Labe, ndax moom mag la ne ci koñ ba, waaye chaque daayira dina dikk. Bu fekkee jot gi mayu ko sax dina waaxu ba dikk joxe addiyam daal di wàññeekuwaat. Moom tamit ñu ngi koy beral cant bu baax a baax ak suñu jëwriñ Mbay Xule Mbay Sindiini, moom tamit jàmbaar lool ci liggéey bi Xidmatul Xadim bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax ak jëwriñ yi nga xam ne dañoo àndoon ak ñoom ci liggéey bi te suñu borom dogal liggéey génn leen dëkk bi. Ku ci mel ni jëwriñ ji sëñ Matar Ndiaye nga xam te ni daanaka moom mooy jëwriñ, ñun dañ ko fee nekkal, ak suñu jëwriñ Baye Ndiaw ak sëñ Fallou Seck ak jëwriñ Bayti, daanaka bari nañ, waaye sant nañ ñëpp daal wax dëgg Yàlla ci taxawaay bi, te di wax ne ñu gën a farluwaat ci liggéey bi te xam ni moom moo fi des, liggéey sëriñ bi moo fi des. Wax dëgg Yàlla lépp baax na, waaye liggéey sëriñ bi daal daa gën a wér.
Fan ngeen toll ci waajtaayu ziaru Xidmatul Xadim bi? Daa mel ni ci fédération bi ngeen bokk.
Waaw, ci lañu bokk, ci lañu bokk, ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi ci, daanaka am na lu fa jot a nekk sax, ñu ngi xaar dimanche incha Allah rabbi ñu dikk daal di koy jébale.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mamour Soumaré, moom nga xam ne moo nekk jëwriñu Xidmatul Xadim bi nga xam ne moo nekk Darou Salaam. Ñu ngi lay baax a baax ci ak kuréel gi ak teewaay bi ngeen teew fii, ñu ngi leen di ñaanal yal na suñu borom def leen mag. Di leen dénk rek, xale ngeen waaye ngeen jéem a am loo leen bëgg. Lii ngeen dégmal alalu mag la, kon bu leen Yàlla dimbalee ngeen yor ko, na ngeen ko fonk bu baax a baax. Jàngkatu xasaay day moytu póon, jàngkatu xasaay day moytu saaga, jàngkatu xasaay du takk lam, jàngkatu xasaay du takk chaîne, jàngkatu xasaay du lettu, jàngkatu xasaay it ku yiw lay doon, ndax li mu yor alalu mag la, te alalu mag nag boo ko yoree da nga koy sàmm ni ko mag a bëggee. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax. Boo defee dañuy def suñu tuuti taabal rek, incha Allah rek kenn ku nekk benn 3 secondes, 3 secondes ñu daal di yëkkati jotaay bi. Xam naa incha Allah ana micro bi, Seydina Alioune joxal ki yow yaa may mujjee, yaay tëj incha Allah rabbi. Indi sëñ Moustapha, bisimilah, sa kaddu gu mujj, ndax temps bi jeex na takk daanaka.
Jëwriñ yi wax nañ ko, kon dañuy profité rek di beral nuyoo suñu yaay Mati Thiaw, ma nga ca kër ga, mooy suñu yaay jëwriñ daar. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla yokk fanam te tax dëgëral ko te yokk mën-mënam. Di ko noonu la ñuy demee di ko ziar soxna suñu yaay tamit, suñu soxna, soxna Nogay, soxna Nabou Fall, ñoo ngi koy ziar moom itam. Di ziar Baye Dieng, Tane Ngone, Tane Awa Ndiaye, ñu ngi leen di ziar, Fallou Dieng, Khadim Dieng, bàyyiwuñ Gora Tine, bàyyiwuñ Gora Dieng, bàyyiwuñ kenn, ñuy ziar ñëpp. Di ziar fële ca waa Café ga Madina Fall, kër Cheikh, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar waa marché central rue Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi leen di ziar, di ziar sama patron mu tegal ma loxo bi ci ziar yëpp, di ziar ñun ñëpp, bawuma kenn. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, lu juum ñi xam ne man jëmm ju xeebu ji la, lu juum ñi xam ne Sëriñ Tuubaa la. Maa ngi tuub bu baax nag, di dellu tamit di fàttali, di sàkku ñu daa may ñaanal sama wajuru jigéen, moom tamit newoon na fi di ko bëggoon Sëriñ Fàllu. Yàlla def na weer wii ñi mu am tan mooy weeru Kazu Rajab, ba muy jub si Kazu Rajab ci la daal di fekk far mu làqu ci 2013. Moom na ko bëggoon Sëriñ Fàllu la, màggal Kazu Rajab moo doon màggalam. Maa ngi koy ñaan ñu gën ma koo ñaanal tamit, Yàlla yokki leeram fa mu ne, te Sëriñ Fàllu Yàlla ko teeru ca àjjana yi kawe moom mboolem njabootam bu ko fekk. Sama jarbaat bi ci daayira bi ndeysaan, maa ngi koy xool sànq sama yaram daw, ndax moom yaayam bokkoon na, yaayam doon na jàng xasida boobu, moom mu nekk lu tuuti ne si ginnaawam doon ko jàpp. Ba tey jii tey mu toog, Abdoulaye lañ ko tuddee, Abdoulaye lañ ko tuddee, Baye Aminta, soxna Aminta lañ ko tuddee, moom mi tudd Abdallah. Maa ngi koy ñaanal moom tamit Sëriñ Tuubaa yokk ko, gën koo dëgëral ci daayira bi ak seen jëwriñ Maam Soumaré moom banañ kooku Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla ko Sëriñ Tuubaa taxaw ci ndaw ñi. Di ñaanal ñëpp, di nuyu ñëpp, ku mu fàtte nga xam ne daanu moo dajul suuf, waaye nag jërë ngeen jëf, tawfiix rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha, ah jàmbaar la. Kon sëñ Mbaye Sarr, yow sa kàddu mujj rek.
Waaw Baye Mamadou, suñu kàddu gu mujj dañ koy jëmee ci fédération Xidmatul Xadim, di leen sant bu baax ci taxawaay bi, ndax lii ñuy def nii ñoom lañ koy defal, wala boog ci ñoom lañ ko miinee. Bari na jëwriñ ju mën a jël kàddu tey di wax, wala nga mën a feeñ ci télé, c'est grâce à Xidmatul Xadim. Loolu nag ñu ngi ciy sant jëwriñ, di ko nuyu bu baax, di ko dalal. Wax dëgg fa Yàlla tey moom damaa indil Cheikh Abdou Lahad. Waaw, tey moom damaa delloo, moo tax ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal li mu bëgg a liggéey yàlla na ko liggéey te ànd ko ak waa Xidmatul Xadim. Sa laxasaay googu nga yeesal, ñu nit ñu ngi sa ginnaaw, di la wax ne foo teg sa tànk nañ teggi bu soobee Yàlla. Di siyaar bu baax képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan, sama waa kër maam, sama nijaay Aliou, nijaay Papa Ndiaye, nijaay Lamine, ak sama nijaay Modou, sama umpaañi ca kër ga, suñ umpaañ Kaja Maada ak Mbaye ak Munaas, soxna Aysatu mi nga xam ne moom lañ ma fa dencal tamit, maa ngi koy siyaar bu baax. Di siyaar mboolem ku ñuy seetaan rek, suñu waa koñ ñëpp siyaar nañ leen, di leen ñaanal suñu borom taxaw leen te kàttanal leen ba.
Ba liñ bëgg lépp mu àgg ci daraja Nabi sa sëñ Ibrahima Pël ak Cheikh Bamba donc ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Kon Baye Modou, yow it ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, ndax xam nañ bu baax liñ ciy daj, waaye sëriñ bi rek moo tax nga koy def. Yàlla na la yàggal te saxal la. Waa télé bi it ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ñoom it ñu taxaw lañu, lépp lu ñuy def ñu ngi ko ànd ak ñun. Kon nag ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, sëñ Seydou Lamine Pro ak mboolem ku nekk personnel kër gi rek, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Waa Thiès TV di leen ñaanal ca kaw ca kanam. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Rek.
Jërëjëf sëñ Jeesi, jërëjëf sëñ Bay Sarr, di ziar tamit sëñ Aliou Diop Xaadimul Xaddim, moom jàmbaar lool ci liggéey sëñ Tuubaa gi. Daanaka murit Cees yëpp ak fudul Cees teg nañ seen bët. Noonu nañu ziaree tamit sama jëwriñ sëñ Modou Soumaré, sëñ Mamour Soumaré, doon jàmbaar ci daara ji ak fudul daara ji, ndax muy guddi muy bëccëg liy jëmloo liggéey bi rek ci la ne. Te loolu rek maanaam doyoon seede ci liggéey sëñ Tuubaa gi ak bëgg xasida yi. Te sëñ Tuubaa léppam day xasaayit. Daanaka waajaloon nañ sax lu ëpp lii, wante xam naa waxtu bee xaw a maanaam moo xaw a gàtt, wante dañuy bàyyi ba beneen yoon rek. Xasida nag daanaka lu mu ci wax rek mooy xuddan ak riddan. Waaw, noonu lañuy siyaaree Cheikh Omar Samb, doon sama jàmbaar lool ci liggéey sëñ Tuubaa, doon sama xarit, doon sama wëllale. Di siyaar sëñ Lamp Thiam, sëñ Mor Ndiaye, sëñ Góora ak mboolem jànkatu xasida yi rek. Di siyaar sama yaay tamit soxna Faat Fall, di ko siyaar baax baax te di ko ñaanal. Jërë ngeen jëf.
Kon bu ko defee sama jëwriñ, kaddu yu mujj yi incha allahu rabbi.
Ngi santaat bu baax rek borom Tuubaa Xaadim Rasul, di sant mbokki taalibe yi, di leen gërëm, di leen ñaanal. Sëriñ bi daal nee na fa kullu man baadara waxta siqari ilal huda istaraaqa waxtal kibari. Képp koo xam ni gaawe nga ci sa waxtu ndaw jëm ci ak njub, di nga noppalu boo nekkee ak mag. Kon nag li ngeen nekk mooy yëf yi. Bépp mag mu ngeen gis mu sàggan ci jaamu Yàlla, yor jikko yu ñaaw ba kenn bëggul mu doon sa mbokk, na la bir ni ba mu nekkee ndaw daa jeexal ak ndawam ci am po ak caaxaan. Kon képp ku bëgg a nekk mag noppalu, fexeel ba sag ndaw nga jëmee ko ci jaamu Yàlla. Yéen nag yéen a ngi ci. Sëñ Mamadou Sy ak dëgg rek am solo. Daayira bi 2007 ba tey 14 at, ñaata mbooloo moo fi sos tasaat, kenn xamul nu toll, ñaata association. Kon dëgg moo sax, waaw, dëgg moo am solo. Fi mu ne koñ bu ñu dëkk, képp ku fa nekk tey ku xelu tey aji texe, waxuma murit de, waaye nga def jullit sax, war ngaa mën a tabbi ci liggéey bi wut ci lu baax. Rawat na taalibe ya fa nekk nag, taalibe ya fa nekk di ay taalibe yi Sëñ Tuubaa ba noppi liggéey bi nekk fa 14 at, ñu téye seen bopp, dugguñu ci, defuñu ci, am nañu ci ak yéen. Ñooñ de xaw bu ëllëgee bu ñu dajeeg Sëñ Tuubaa, ana bu leen nee sama liggéey ba woon Daaru Salaam nu ngeen defoon ak moom, ana lu ñuy wax? Murit day liggéeyal sëriñ bi, te sëriñ bi amul xejj ak seen. Foo gisee ay murit ñu sóobal Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, nga romb leen faale woo leen, sa bëgg Sëñ Tuubaa woyof na lool. Xidmatu Xaadim ñu nekkee ay ndaw 14 at, ñu ne ci ruq bi rek la ñu daj ko fa ci ay coono, ne ci xasida yi. Kon yéen képp ku ngeen dëkkal mu ni Sëñ Tuubaa la yaakaar, am murit la ba noppi maanu ci yéen, war naa xoolaat boppam bu baax a baax. Kon ñi ngi soññ waa gox ba nu génn ànd ak Xidmatul Xaadim ci liggéey bi. Addina saxul de, te képp ku ñu yor ci bàmmeel, xawma keneen de, waaye am murit moom seet la li mu waxoon rek, booy dund nii di am wér di am weccet, fa la neex demal, ku la neex àndalal, waaye saa buñ takkee tànk yeeg loxo yi tëral ci koosu bàmmeel, ñëpp arrière. Cheikh Blaat nee na cey kuñ fa tudd ni ma doon sab sang, boo ko déggee ku dul Sëñ Tuubaa di nga di bu néew ba su ma woon a jóg, bu jógee de xeebee jaas lay jël. Kon nu ngi leen di sant, waaye ñi ngi ñaax mboolem ñu dëkk Daaru Salaam ñu ànd ak Xidmatul Xaadim ci liggéey bii. Di sant bu baax Thiès TV ci occasion yi ñuy may bokk taalibe yi, ndax yéen ñii yéen a war a feeñ ci yu demee nii, ndax réew mépp bu ñëpp defoon nii kon yu bari doon fi am, ndëng te geeg jubadi geeg yàqu geeg yooyu yëpp sàgganee njàngalem Sëñ Tuubaa rek. Waaye bu nu nekkoon ci li sëñ bi digle, kon Sénégal du ñu am problème, ndax tarbiya gi gën a mat, gën a kawe, gën a rëy mooy xasida yi. Ah, kon loolu ñu ngi ciy soññaat suñu bopp, di soññu daayira yëpp. Fu ab daayira nekk daal tey dégg suñu kaddu, ña ngi lay soññ ci daayira ba nga ne nga góorgóorlu ci, nekk ci, nekkal ci sëriñ bi, nekkal ci yoon wépp. Noo ngi sant bu baax. Bisimilah, day mel ne am na ko yëglu, ñu ngi jégalu bu baax. Kon mel na ni temps bi jeex na tàkk ci ni ko sëñ Mamadou waxee. Ñu ngi sant bu baax sëriñ Seydou mi yor caméra yi, di sonn lool ci bagante bi, ak sëriñ Lamine mi nga xam ne moo ne ci régie bi, di sant si El Hadji Wadd ak soxnaam, di siyaar itam oustaz mi ci kër gi moom tamit, sëñ Moussa Wadd, ñu ngi koy sant bu baax ak soxnaam.
Di siyaare mbooleem waa kër gi, di siyaare mbooleem waa dëkk bépp, di leen jéggulu, di sant bu baax Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaan ñu gën a am taxawaay ci weeru tedd wi di weeru rajab, gën a yokk jaamu Yàlla gi, gën a yokk tuub gi, gën a yokk durus Alxuraan ak xasida, te lu waaye man ci woor ak saraxe ak lu baax mu def ko, ndax weer wi kat weeru màgg màgg la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw.
Lii ni woo na ma waa kër ga, ñu ngi leen sant bu baax a baax, soxna Ndey Ayda ak sunu yaay ñu ngi koy sant bu baax, ak soxna Nabou Fall ak ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp woon nañ ñu ngir bëggoon a dugg, waaye waaw soxna Nogay sant nañ ñëpp, waaw, ak waa Arab Musique waaw.
Ma jégalu rek sëñ Maodo, damaa bëggoon a bismillah. Day mel ni damay, waaye damaa bëggoon a wax ni Xidmatul Xadim bii dafa doon mbooloo mu tàbbi bokk ci Xidmatul Xadim bu mag bi. Mooy jëriñu Xidmatul Xadim. Maanaam fu ñu am programme moom mii wàllu xidma ba fa am yëpp. Kon nag mënut a ñàkk ma soññe ci ziar bi nga xam ni dañ koo dëgmal di ko defal Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Xidmatul Xadim am ci taxawaay bu baax a baax. Kon yéen waa Xidmatul Xadim, seen jëwriñ moom xam nañ ko, seen jëwriñ moom taxawaay bi mi ngi ci, waaye damay ñaaxe nag bëgg dimanche bii di ñëm jëm ci 10 heures jàpp 11 heures la ñu am ndaje war a saytu addee ji, waaye ñi ngi soñu Xidmatul Xadim bépp ku addiyam tabbeegul ci loxol jëwriñ na fexe mu tàbbi, doxee woon na fexe dolli ba bu dimanche addee sëkk, ndax Xidmatul Xadim moom moo jiite Xidmatul Xadim bii, ndax ñoom seeni tur lañ sëriñ bi joxaat. Kon maa ngi leen soñu ci ziar addee ji.
Waaw, mi ngi doon ñaan, waaye nag temps dafa jeex, te wax dëgg Yàlla liñ ñu may daanaka tegal nañu tolloo 15 minutes. Kon du ñu def lu sant leen bu baax a baax. Seydina Alioune, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci jàppandal gi, di sant sëñ Moustapha, sëñ Mbaye, sëñ Mbaye ñi ngi leen sant bu baax, sëñ sama xarit sëñ Mamour, ñu ngi leen sant bu baax a baax ci wis bi ngeen wis ci invitation bi, di leen ñaanal Yàlla nañu Yàlla suñu borom gën a taxawu. Di sant xale yu baax a baax ci xaside yi, ñu gën koo góorgóorlu baax a baax. Kenn ku nekk na nga jàpp ni xaside yi ngay jàng nit bëgg na ko lool te mënu ko. Yow nag bu la sëñ bi dimbalee ba nga bokk ci ñi jàng xaside yi, war ngaa xam bu baax a baax li nga téye. Daal képp koo xam ne bëgg nga sekkere xasaayit, faaw nga wattandiku yi nga xam ne moo xew ci jamono. Moytu leen tux cigarette. Jànkatu xasaayit du tux cigarette. Man koy tux cigarette di jàng xasaayit, man gëwma di nga am leer. Saaga it ñu leen ciy moytandiku loo. Waxi sëñ Tuubaa yi ak Alxuraan lammañ ju muy génn war naa wattandiku jaa wax lu bon. Ñaare ba tey it ngeen wattandiku majalis saqaawa. Yaa ayyuha asibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa. Kooku mu sëñ Tuubaa la ko tere mutlaqan, ñëpp la ko tere, rawatina xale nag. Kon faw ngeen wattandiku majalis saqaawa yi. Bu leen kenn yóbbu ci ni sëñ Tuubaa noo ànd ak moom baax na, déedéet, sëñ Tuubaa dafa am nu mu bëggee koo ànd ak moom. Ba muy wax dafa wax ni fa man arada ma aradna fal yasir bi seyrina, waaye nag wal yuqim bi amrina. Loolu la sëñ Tuubaa waxoon. Ku namu leen namu de wal ànd ak ñu ci suñu dox bi, waaye tamit da nga taxaw ci suñu taxawaay bi nga xam ni moom la ñu samp, te moo yow yoonu siraatal mustaqim al istiqaama. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant waa Thiès TV, ki nga xam mooy directeur général El Hadji Malick Wade, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam bu baax a baax, ak mbooleem staff bi nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi. Suñu ci tuddee Pape Sila mu yóbbaale ñëpp, ak suñu xarit Moussa Wade, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën koo taxaw baax a baax, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir télé bi yëpp, rawatina suñu caméraman bi tey Seydou, macha Allah, sonn na lool, taset lay soog a jóge léegi, waaye dafa ñëw rek daal di enchaîner liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yor guddal fanam. Seydou, Yàlla nga am soxna su baax a baax a baax a baax, Yàlla nga am soxna su baax a baax, yow ak sama doom ji ci kaw di Lamine. Lamine moom dig naa ko pare, incha Allah war dina ko am moom ci kàttanu Yàlla. Lamine, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak compréhension bi nga am ci liggéey bi, ak ki nga xam tamit mooy Lamine Pro, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ak suñu xarit Pap Mbay Papa ji, sama journaliste, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaanal ñëpp, rawatina waa kër gi. Mama ñu ngi leen ñaanal, Ndey Wadd ñu ngi leen ne Ndey Wadd moom dama koy tooñ, muy soxna Moussa ci seen yaatu ak seen lépp. Di leen jox daje nag beneen numéro incha Allah bay fii ak 15 fan incha Allah rabbi ci beneen kuréel ci dëkk bi incha Allah. Ku seetaan Thiès TV BA bi di nga gis Aline Diop, Seydina Aline Diop jëriñ ak Mouhamadou Sy ñu defar ko. Képp koo xam ni bëgg nga dugg si ci kuréel bi, ñu invité la fii Thiès TV, boo wootee ci numéro yooyu daw ci écran bi rek, incha Allahu rabbi dana la foo fii ñu waxtaanee nga feeñal sa liggéey ci kattanu Yàlla, barke Xaadim Rasul.
Di sant ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom defal jàmm, di sant suma jëwriñ ja ca kër ga muy Souleymane Sy ak ñoom Cheikh Sy ak Adama, di la ñaan ak soxna yi suñu jëkk ci kër ga yëpp. Di sant baax Pape Diop Asbil Sutóori, sunu magu taalibe la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, di leen jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.